Moom lay dund.
Jéy daa taay.
Kenn mënalu ko dara.
Sa kàddu rafet na waaye. Waaw, Prospère, dimbala ma yow it.
Kii kenn da koo mënal dara. Kii am na lu mu bokkal Père Mbaye Ngoné mi toog fii.
Non non. Bu ma conseil.
Si si, am na lu ñu bokkee.
Gis ah, mais gis-gis la.
Bis bi jàngee
Man tamit
Am na lu ñu bokk.
ne
loolu laa gis, damay gis na ko.
Waaw, moom am naa droit gisee ne.
Li ma gis.
Kii doomu peer la.
Kii doo non kii
Ba muy sotti.
Moom mën naa gisee ne.
doomi père la.
Père de ba père de maa ngi koy rëbb nag.
C'est que dañuy yàgg ci ligne bi ba nga xam ne il faut nga bàyyi leen aussi ñu wax ñoom.
Da
Mercredi incha allah daa ko fi fekk.
mais gis-gis la. Waaw.
Sëñ Mara, am na ñoo xam ne duñu laajte dara pour sëyal la.
Sama gis-gis moom bu mu dugg sama gis-gis na gis rek gis-gisam.
Sëñ Mara, mani sëñ Mara, mani réew mi am na ñoo xam ne duñu laajte dara.
Waaw, mais da koy bàyyi mu développé.
Jigéenu daara yaa ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñaa ngi fi pour sëyal la, maanaam da ngay dem
Duñ laajte dara
Waaw, can bi bëriwul quoi.
yóbbu can bi bëriwul, li ngay joxe bëriwul.
ci réew mi.
Xale yi ñu ngi fi sey ay 200 000, ay 300 000, ay 400 000, 500 000.
Ah, sëñ Mara, sëñ Mara,
Waaye Sofia nag moom,
gën a yomb.
Non, 100 000 laa commencé de, 100 000.
Sofia nag daa mel ni xamatul lu xew
sëñ Mara, mais yow def
Am na fi.
réew mi.
nga daara, am na sax ñuy def mariage boo xam ne da ngay ñëw nii ñu maye ñaar ñi ñu dem sëyi.
Réew mi kay.
Kër kilifa yi dafay am.
Loolu daana am, dëgg la ci lu wér, ndax man fekke naa ñu Serigne Saliou maye radiyallahu ñoo xam ne gisuñu woon sax man.
Sëñ ba tey di ba tey jii. Waa léegi, waaw, léegi yow am nga sëriñ ci réew mi, am nga sëriñ ci réew mi fii. Waaw, am nga fi sëriñ nii.
Waa ci lu muy wax nii am naa sëriñ kay, mais si
Waa léegi dama lay laaj parce que dañu nekk di saafaral benn problème. Léegi da ngay dem nga toog rek ni ko kilifa gi tànnal ma soxna mu ñëw.
yabuma sama sëriñ, aw ma amul jot googu, du ma ko wax mukk.
Waaw.
Man kay li may dund.
Kon nag xoolal, continuer say warugar million lu la ci fekk nga jël. Pare naa.
Nee na amul jot boobu.
Joxe say million lu la ci
88
Réew mi daal ku nekk
fekk nga jël.
628.
ak sa gis-gis, yàlla na fekk ñun
Pare naa ci wax ji.
Ay gaa yaa ngi kaas, nee nañ nekkuñu di leen jël.
suñu gis-gis du ma ne doon lu baax, mais da ngay toll foo xam ne da nga dul am li la gënal.
On va les prendre.
Léegi nag fa ngay mujj mooy da ngay jàpp ne li ngay gis rek ngay dëgg, donte du dëgg.
Non.
Non, lii.
Mais loolu laa gis man.
Ah, ñu dama la doon waaj wutal solution nga bañ.
Non, man moom bu ma kenn conseil, man moom bàyyi leen ma rek ma dund nii, parce que damaa sonn naa de, affaire bi dama koo tarbiyewu.
Aha.
Ah moom waaye sëñ ñëpp bëgg soxna su baax.
Nañ jël keneen. Bu fekkee am na ñu nekk ci ligne bi. 88 628 89 90 balaa may gëstuwaat ci sa papa. Prosper Dieye. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aleykum salaam.
Leen di ziar bu baax.
Dellu
Ñu ngi koy
Ko
ziar bu baax a baax.
delloo.
siyaare bu baax a baax.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla.
Ñi ngi sant Yàlla.
Waaw, bon, dama duggoon rek pour joxe sama participation par rapport ci débat bi.
Yow rek la ñuy déglu.
Jërëjëf.
Waaw, donc di rafetlu émission bi.
Merci beaucoup.
Macha Allah.
Thème bi am na solo.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
D'abord, je voudrais répondre à la question li nga xamante ni moo waral waxtaan bi, mu di la belle-mère peut-elle prendre la place de la mère?
Parfaitement.
Mhm.
Merci.
Waaw, loolu moom man je pense que je suis bien placé pour mën ci tontu.
Mhm.
Ah.
Ndax je suis marié.
Parce que vous êtes marié.
Yotu.
Waaye je suis marié.
D'accord.
Te wax dëgg Yàlla, mën naa wax ni relation bi sama soxna ak sama yaay,
Waaw.
Mhm.
moom amu ko ak yaayam.
Ndeysaan.
Waaw, sama yaay ni mu ko bëggee sax, jàpp naa ni bëggee wuñu ko ñun ñii doomam.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Waaw, fu mu toog wax ko di wax na ko.
Sa yaay baax waay.
Donc loolu lu mën a nekk la.
Sa yaay fu mu nekk yow?
Sa yaay.
Waaw, beneen bi dama bëggoon wax si aussi si Serigne Mara.
Dégguma de.
Mhm.
Ah.
Waaw, sëñ Mara nee na sa yaay fan la nekk?
Sama yaay mi ngi Kaffrine.
Saalum ah.
Ah, Saloum ah. Waxal ak Alpha.
Ah, xamoon naa ni Saalum nga dëkk.
Sofia, jox ko Alpha.
Saalum looloo fa xew.
Sama yaay mi ngi Kaffrine. Sama yaay mi ngi Kaffrine, fa la
Ñoom seen
Yaay ju baax la yor.
nekk.
Dëgg la.
Kaffrine.
Sa yaay daal baax.
sorewuñu, sorewuñu, sorewuñu.
Waaw, léegi Serigne Mara, man moom li mu wax dama si d'accord. Waaw, parce que di takk di fase, di takk di fase, di takk di fase, waaw.
Du solution.
Kii kan la?
Moom bu yàggee dañ naan moom ci boobu moo sikk.
Kii kan la?
Dëgg la de.
Waaw, yàggee ñu ne yow yaa sikk, ndax bu doon jigéen la dañ naan ko jigéen kii sikk.
Dëgg la.
Mais Cheikh bi.
Mais ñun dañoo baaxoo sëy moom, à chaque fois rek bu jafe-jafe amee rek dañ naan ku jigéen ki moom la ñuy sikkal.
Ah, Sofia, kii
Te góor ñi sikka ngi ci réew mi.
ku baax. Waa ku baax.
Sëñ Mara, bàyyi jàmbur mu yeggale. Waaw.
Ku baax.
Waaw, góor ñi sikka ngi ci réew mi.
Waa Cheikh bi.
Sëñ Mara, bàyyi ko mu yeggale.
Moom déjà man bi ma ko déggee muy wax, moom nee na dafay takk soxna pour ay waajuram, te moom mi ngi dëkk Touba.
Dëgg la.
Waaw, kon jàpp naa que ni soxna yu baax yi ñu ngi Touba.
Moom laa koy wax léegi de.
Soxna yu baax li gën a simple mooy nga dem ba
Ah, xam nga ba xam takk na ku dëkk Tuuba am déet.
Mu takk foofu mboqam waa.
Touba, nga wut fa soxna, nga teg ko say wetu waajur.
Wax naa ko ko.
Mu ne nga takk soxna Tuuba nga xam ne jarul nga koy andi muy jaabante fii.
Waaye kii mënut a wax ak man, doo fexe ba
Jërëjëfati.
Waaw, yaakaar naa boobu yow moo lay gën a noppal, mooy gën a
mu wax ak man kii.
Waaw waaw.
noppal say waajur, te mooy gën a noppal soxna si.
Sofia kii man yow da
Waaw waaw.
Waaw, léegi moom dafa bëgg a wax ak yow, ñu bàyyi la ngeen échanger yéen ñaar.
ku baax, maa ngi siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi koy dégg. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, Serigne Mara.
Ah waa man yow dangaa xam fan laa takke woon na yi ma takkoon, est-ce que yu nekk Touba bokkuñu ci?
Dégguma.
Soxna yi ma takkoon, est-ce que yu nekk Touba bokkuñu ci?
Ah, loolu wóoruma, mais d'après.
Waa xaaral ma wax la, waa kon wóoru la.
YouTube bi da
Waaw, ci sa xam nga man
Benn question ngi noonu. Bi ci topp mooy.
ci say kàddu rek laa mën a basé wu.
Waa jërëjëf.
Dégg naa nga wax nga ni.
Amoon na yu nekk Touba. Bi ci topp mooy bu fekkee da ngaa takk jigéen yow, xam nga sa goro daf la teel sa waajur. Bu ko teewul woon nooy def?
Mu ne sa soxna bu teewul woon sa wayjur bu jigéen nooy def?
Bu ko teewul woon.
Waaw.
Ah, ma wax ko li fi mu nekk rek, parce que xam nga jigéen moom dañ koy recadré, mais du doo tëb tëb rek fase, problème moom mënut a ñàkk.
Fase nga ko bu yàgg.
Yow fase nga sa soxna si seex bi.
Déet, du ma ko fase.
Déet, xam fu mu toll ci moom.
Non, dafa ne dinaa waxtaan ak moom lu mën a nekk.
Dinaa waxtaan ak moom, xamoo leen fu mu toll ci moom. Bàyyi leen jàmm.
Waa xam nga
Du ma ko fase.
waa xam nga nit ki nga xam ne dana la mënta déggu sama wayjur rek ma fase ko. Loolu dafa bokk ci masala yi gën a ndaw ci sëy. Mais nit ki jubawul ak sa yaay rek nga fase ko. Mais loolu xel loolu xajul ci bopp doomu aadama sax. Mais dafa am yeneen sew yoo xam ne nit ki matt matt lalam la mu fay dund moom rek ko xam am déet. Jigéen ak njaboot ni mu neexee ku sañoon kay da ngay nekk ak ñeenti soxna ñoom ñëpp nga nekk ak ñoom ci jàmm. Waaye tamit am na loo xam ne nit ki yow fa yàlla na la yàlla defal jàmm sa sëy boobu ngeen nekk ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Nga ñaanal ma bu baax nag man am ku ma nekkal ci jàmm, dégg nga?
Nekk ci jàmm. Non, loolu lay ñaanal.
Waaw.
Ndax boo demee ba fas soxna moom bëgg nga nekk ci moom ci jàmm.
Waaw kay, waaye nag boo nekkul ci jàmm da ngay fase.
Waaye nag jubóowut ak sama waajur rek damay wàcc foofu laa d'accord ak yow, ndax xëy na peut-être tamit jubóowut ak sa waajur rek am na lu tax, am na lu ko sabab.
Man de soxna su juboowul ak sama waajur ma fase ko moom.
Léegi nag yow lu tax yow doo seet loolu noonu, bu fekkee mën na saafaraw nga saafaraw.
Waaw yow bo loolooy dox Saalum.
Ah loolu.
Ah waa Sofia nag fi mu ne Sofia nañ ma bàyyi ak sama gis-gis waaye.
Ay ca ñu jël ci topp moom. 88 628 89 90 bàyyi ma jël keneen.
Waaye yow soxna bu jub déggoowul ak sa waajur moom.
Waa léegi waa sëñ Mara nag ku dugg ànd ak yow nga déglu ko ba mu jeex.
Ah mais Sofia non non non.
Waa ko ànd ak yow ngay doo ko déglu loolu duñ ko d'accord de.
Waaw mais
Ñu ngi jël keneen. Salaamaaleykum.
mais nañ ma bàyyi ak sama gis-gis.
Moom du médiation de day fase, moom du médiation day fase.
Non non, damay jël keneen, damay jël keneen.
Te man li tax man ne place bii man kese tooguma fi.
May ma jël keneen.
Ay junni junni loolu la ñuy dund.
Salaamaaleykum. Soxna si noo def?
Salaamaaleykum Sofia, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Oui. Ñu ngi lay fay.
Day fay.
Dañu bëggoon participer ci émission bi.
Allez-y madame, yow rek la ñuy déglu. Yàlla nekk kenn ci sa soxna yi ñëwal.
Li ma bëggoon wax mooy sëñ Mara laa bëggoon waxal.
C'est
Ndax sànq dafa am wax lu am solo mooy xamante ne suñu fasee jabar fasewaale doom.
Jéy moom
déggal kii, jërëjëf soxna si.
Déglu ko.
Nekk loo xamante ne nag góor bu nekk war na ko bañ.
Wallaay
dëgg la.
Ndax doom doom waxul woon day judd.
ndeysaan, fase jabar fase.
D'accord.
Dëgg la.
Te doom tamit ba nga koy am dafa neexoon, kon ku jur sa doom war nga ko téye.
Dëgg la.
Xanaa danga ci am kaa. Ah.
Mais sëñ Mara loolu dëgg la.
Mais dëgg ju wér la.
Am nga problème ak soxnaam rek.
Li mu wax nii dëgg ju wér la.
Waaw, waroo tax xale bi xalaataat ci nit ñi li ñu lay wax ni dëgg la, xalaataat ci toogal rek nga def une minute de silence nga xalaat.
Mais
Waaw.
Doom ji
Réfléchir si rek.
non non.
moom mën nañ ànd ak yow ci lépp parce que yéen a bëggante ba ngeen bëggante suñu yoon nekk ci, waaye xale bi moom responsabilité boobu da ko war a jël.
Xam nga barki démb kaa bi am Sénégal ci affaire Fuuta Tampi.
Salaamaaleykum.
Maa ngi ñëw.
Damay ñëw exemple.
Xaaral rek, xaaral teel foofu ma jël téléspectateur, maa ngi ñëw.
Moom mi nga xam ne aca ñëwal ñëwal seex bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi noo def? Maa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant yàlla, ñu ngi sant yàlla.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu.
Soxna Safi, na ngeen def? Seen programme bi de am na solo lool lool.
Jërëjëf.
Waaye gis nga sëriñ boobu toog ci jeune mara boobu, man da ko yërëm sax, billaahi
Waaw.
Ah!
dama ko yërëm sax.
Sëñ Mara déglu ko ñu xool lu mu la yërëmee. Waaw, ñëwal.
Non, xam nga gis nga bëgg yor jabar te amoo ca bëla gën a dafa métti,
Amoo ca lan?
dafa métti. Te wax na dëgg, gis nga jigéen ñi du ñëpp de, waaye la plupart dañoo sëy wax dëgg yàlla nee ko wax nag suñuy rakk lañ ak suñuy yaay,
Day dox, day dox comme père.
Jërëjëf.
waaye la plupart wax dëgg
Jërëjëf.
Père moom doy.
yàlla dañoo sëy.
Di doomu père la waaye.
Jërëjëf.
Parce que bëri na, mais li ci ëpp ñëpp jigéen ñi.
Damaa découragé, damaa sonn.
Dëgg la de.
Yow mii de yërëm nga ma.
Léegi moom ñi man de dama ko sikk, duma ko sikk, duma ko blème.
Jërëjëf. Wallaahi.
Jar ngaa yërëm.
Li tax duma ko blème mooy li
Yedd yërëm ma ko gën.
Sa YouTube dagg na de.
ko dal nii ba tax mu toog nii ci télé bi di ko jooy, xam naa ne sax moom bëgg na ci saafara.
Dëgg la.
Ay waay kii kan la?
Dañ ko ñaanal yàlla rek, yàlla may ko koo xam ne bu ñëwee toog, bu ñëwee it mu sëyal ko sëy ba ko gën sëy ay waajur.
Di joxal ma ko sama numéro mu woo ma Sofia.
Léegi
Ndeysaan.
laaj ndax sa yaay ngi dund wala sa baay ngi dund, ngir lan di daw responsabilité goro.
Loolu lañ lay laaj léegi.
Waaw, da nga dugg ci jabar sax sa goro yi ñu lay laaj ne la ndax yow say waajur a ngi dund, pour maanaam bëgg a daw responsabilité goro.
Ah way.
C'est dangereux.
Kii am na xam-xam de.
Bëri na ci sëy yi, man du man maa ngi ñaar leen li loolu yëpp nag ngir bëgg a feex si jëkkër rek. Sëy bi daal léegi programme ci léegi goro. Goro moom dañ ko ci dañ ko.
Sophie kii fu mu dëkk?
Dem na de.
Yow foo dëkk? Kii am na xam-xam.
Dem na. Dem 88 628
Kii am na xam-xam.
Dalaa yërëm de.
89 90.
Damaa yërëm yedd yërëm ma ko gën.
Salaamaaleykum.
Ñi toog te man Man mi toog am na ay millions yoo xam ne loolu la ñu dund te amuñu fuñ koy waxe.
Waa Facebook bi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax yéen itam. YouTube bi.
Waaw, waxaat.
Yoratuñ dara, seeni jabar dem nañ. Ñu naan goro bi la, jabar ji la. Te borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm.
Jërëjëf sëñ Mara, dinaa ñëwaat ci yow léegi.
Xam nga man tey li ma fi wax rek jàkk ngeen du jàmm.
Mais nga médiation rek jub.
Naa ñëwaat léegi Sophie, maa ngi ñëwaat seen côté, ma dem
Médiation.
Waaw.
si Prosper tuuti rek ah.
Ak kii sax sama waa ji en jaune. Sëñ Mara da koo cimenté.
Non non, Prosper nee na moom na nekk di dëbb rek.
Man damaa yërëm Sëñ Mara.
Danga ko yërëm.
Ah.
Boo yërëm. Parce que naa la wax benn affaire, Sofia. Gis nga jigéen ji nga dem takk ko, def ci moom xaalis bu bari, boo sañoon mu toog sa kër, boo sañoon mu jural la ay njaboot nga toog ak moom.
Dëgg la.
Mais da ngay dem ba nit ki doo mën a nekk ak moom. Wallaay lazim, bàyyi gi mu dem mooy gën a yolom. Gis nga jigéen ñi ci bari neexuñoo téye. Fi mu ne lii muy dund nii, kilifa yu bari moom la ñuy dund.
Waaw.
Kilifa yu bari ñuy tudd ay soxna yu baree baree bari la ñu am di ko bàyyi.
Ay kilifa diine yëpp tas nañ seen
Xam nga lu tax? Jigéen neexutu téye. Te gis nga ki nga xam ne benn waay la comme man rek, lim mën a gérer kilifa mënu ko. Kii tey ji am na jigéen ju muy nekkal, wóoluwu ko, am yu muy gis ci réew mi, wili pande gi ci réew mi, am fu turam egg, balaa nga egg ak moom foofu day dagg relation bi.
day fase.
Te relation boobu mu dagg nag taxul mu bàyyi ak njabootam.
Kilifa yi laa fi toogal tey.
Barki démb la ma yónni ci kër koo xam ni soxnaam la woon, jox ma xaalis bu bari, ma dem jox ko yaay ji, ne ko sëñ bee ko jox xale bi.
Wallaahi.
Te loolu mu ko jox mën na cee dund ren ba déwén.
Bokkul ak li mu wax sànq de.
Li muy wax, fi muy waxee affaire dund ki bokk ci de. Mboolem fu doomam ne, maa ngi lay wax benn mbir.
Non, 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 dama ne. Moo ne. Moo ne.
Ab danga may may bu ma paree rek nga continuer yow.
Moo ne. Xam nga wala yow bëkk néegam nga wala la bëkk néegam nga.
Yaa ngi may dégg? Daa ngi may dégg? Kii Serigne Saliou ma boole moom, ma wax la tey li ñu boole man ak moom.
Waaw, non, dama ndax bëkk néegam nga.
Bëkk néegam laa, taalibeem laa.
Waaw kay, ok, loolu dama bëgg gën a comprendre rek.
Taalibeem laa, taalibeem laa, bëkk néegam laa.
Parce que li ngay wax yow moom waxu ko.
Man lii may wax nii lu ma dund ndax xulil xaq wala kaana muran.
Ba li ngay wax moom waxu ko de. Daf ne.
Ah kay, loolu laa wax de, xam nga non loolu laa wax.
Daf ne. Ki ma mujjee wëcc dama ko bàyyee ëmb boole ko doom ju suur.
Xam nga.
Suur gi nag, suur gi déglul ma wax la.
Loolu la wax. Xaar.
Waaw.
Nit ki mën nga ko suur di ko dundal.
Boy. Non, déedéet.
Nit ki
Ah kay.
Kon du suur.
mën nga nekk ak moom di ko dundal te suur nga ko.
Kon du suur.
Ah kay.
Loolu am na.
Kon du suur. Boy, kon du suur.
Xamoo suur waay.
Nit ki mën nga koy dundal fekk pare nga ci moom.
Dama rek bul jéem a jox sama maay quand même.
Xam nga nit ñi, xam nga tey boo nee mujjee
Dama ne nag boole doom ju suur.
Yow xamoo li ngay wax.
Loolu
Waaw.
Non, loolu bokkul dara ak nit ko.
yaa ko wax.
Nit ki mën nga koo suur ba noppi di ko
Yaa ko wax.
Non.
xanaa xamoo ni
Sëriñ nag di wax ci bëkk néegam nag loolu moom yàgg nañ ko gis.
Non, déedéet, déedéet, déedéet.
Je veux comprendre.
Waa dëgg la, puisque
Mais fii du affaire ay fii du affaire ay bëkk néeg de
yow xam nga ni li may wax nii
père, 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 gis
gis-gis la.
Yàq nga feneen fu neex, nee na mbooleem fu doomam ne.
nga man, gis nga man li may wax nii.
Waaw.
Gis nga li may wax nii, boo gisee li tax ma jël ayib yëpp xëpp ko sama bopp.
Déedéet, ay bi kay jigéen ñi nga ko xëpp yow.
Xaaral ma wax la. Non, man musuma wax ci biir waxtaan bi, nee naa musuma am jabar ju bon man.
Yow jigéen ñi nga ko xëpp.
Fii moom lu mu teg li bind nii.
Waaw.
Man musuma am jabar ju bon.
Waaw. Kon ku bon?
Man maa bon.
Waaw, très bien. Ku bon nag lu ñu lay défendre?
Xaaral ma wax la bi ci topp. Xaaral, xaaral ma wax la bi ci topp.
Ku bon lu ñu lay défendre? Doonte bëkk néeg nga sax.
Il faut nga déglu ma doog a xam li may wax.
Waaw.
Boo gisee man ayib yëpp ma xëpp ko sama bopp.
parce que yow li nga bëgg a dégg rek la la wax.
Waaw.
Man damay jàngale première.
Dëgg la.
Man jàngalekat la. Deuxième mooy tey bu ma toogee di jël ci keneen exemple, man naa doon naafiq te dund ko. Bi ci topp mooy aw ma jabar ju bon man. Ku mas a sëy ak man jigéen ju baax nga. Waaye dañoo mënta ànd tàqali ko.
Ayca ñu
D'accord na.
Dégg nga
bàyyi la nga continuer, Prosper mën a ñëw wax.
Dañoo mënta ànd tàqali ko.
Ku mulu ànd ak ku baax kon koy àndal.
Kantaa nag ay dundal nit.
foofu la
Waa daa ku mënta ànd ak ku baax nga ànd ak ku bon.
Waaw. Ah ok, voilà, loolu laa bëggoon nag.
Waaw, ma ànd ak ku bon.
Ok, c'est bon,
bëgg ñëw ma wax la sax
Xam nga
voilà.
ma daaneel.
man damaa bokkut ak sénégalais yi.
Kon kay boo amee ko bon téyel.
Man bokkuma ak sénégalais yi daw ay responsabilité.
Kon boo amee ku bon téyel.
Dëgg la.
Man bokkuma ci ñooñu.
Comme yow koo fase baax na.
Ku ma takk it
Loolu nga wax, da nga ne koo fase ku baax la.
ku baax la. Man musuma am jabar ju bon.
Waaw, kon yow da nga bëgg a ànd ak ku bon. Kon boo amee ku bon téyel.
Musuma am jabar ju bon. Musuma am jabar ju bon.
Waaw.
Waaye musuma am jabar ju toog.
Waaw, moom laa wax. Kon ku bon, kon lan moo koy toog loo?
Ayca waa
Waaw, ba xam nga bu ma toogee fii ne jigéen jee sikk rek, man sikk naa.
jéey temps bi di seet bëreetul, nañ ko bàyyi mu ñëw après ma ñëw ci yow.
Waaye man dama ne ñoom sikkuñu, maa sikk.
Ok, vas-y.
Fi may àggale rek mooy ci loolu. Parce que nit ki mën naa baax lool. Ñaar ñëpp mën nañoo baax, duñ mën a ànd.
Dëgg la.
Lay am.
Non,
Jigéen mën naa baax, ku góor ki baax te mënuñoo ànd, ku mënuñoo ànd.
Ñu bëgg ko xëpp goro yi. Déedéet.
Nga mu dem sëyi feneen, mu dem
moom dafa bon.
Ah?
sëyi feneen, toog fa, kay takk beneen jabar téye ko.
Dafa ko de moom.
Kan ci?
Loolu day am. Ndax ma wax la benn mbir nga xam ko. Man moom mi gis naa ko soxna soo xam ne fi mu ne mi ngi ak moom. Am naa yaakaar ñu yàgg lool.
Bul ma feeñal waa yow, bul ma feeñal, bàyyil bàyyil cat.
Barki Cheikhul Khadim, lu leer laa la wax. Mais jabar sens la. Ni jëkkër nekkee sens. Ñaar yëpp sens lañ. Nit ki mën naa baax, kii baax loolu te duñ mën a ànd.
Wallaay.
Dëgg la.
Loolu fépp la am. Mais affaire bi nekkul ci côté boobu noonu. Dégg nga wax ji? Nit te fi mu ne dinaa la wax benn mbir. Nit a ngi ñëw ci télé bi sañ sa ba rafet ñëw toog.
Fi mu ne bu ko neexoon mu ñëw toog ne man awma jabar, di wax loo xam ne dara du ci dëgg, gëmu ci dara, mais li muy dund la ñëw indi ko teg.
Te it ñëwuma.
Te yonent bi daani Yàlla dani qulil xaq walaw kaana murran, waxal dëgg
Mara, sëñ Mara, naa ñëwaat.
Sofia, ñëwuma fi.
donte da ngay faatu.
Non, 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 non.
Mais li muy dund mën na bañ a baax.
Waa, mais moo ki nga xam ne li muy dund baaxul ba pare mu ñëw di fen yokk ci leneen.
Kan ci? Non, non, man waxuma li may dund baax na.
Waaw, non, mais non, dañu wax yegguñu foofu.
Ñaar ñooñu kan moo gën a bon?
Yegguñu foofu, wax yegguñu foofu.
Père.
Dañ ne moom li muy dund. Li
Père.
Waaw.
muy dund mën naa bañ a baax.
Man tooguma fi en tant que xam nga lan laa fi toog.
Waa léegi nag kii dund lu baaxul nag ñëw di wax ne lu baax ngay dund.
Non, non, waxuñu loolu.
Waa léegi doo bàyyi Prospère mu yeggal.
Ñaari ñooñu gubu.
Moom la ñuy wax, kooku nekku fi.
Jee Aïcha.
Ok, kooku nekku fi. Encore une fois, mais dama ne.
On y va. Maa ngi ñëwaat ci yow.
Père, yërëm ma rek.
Non, non, non.
Moo gën yedd gi.
Non.
Yërëm la, ñaanal la.
C'est-à-dire, non, non, non.
Ñaanal ma.
Waaw, ñaanal ko ba am koo xam ne daal dañuy mën a ànd.
Sëñ Mara, am naa lu ma la gisal de.
C'est-à-dire yërmande, yërmande.
Non, non, xanaa gisoo njënd yi ma doon def. Am naa lu ma la gisal de.
Man de lii ñu koy def nii, buñ ku ma ko def ma fase la moom.
Il faut nga ñëw ma fajal la ko nag, Ñas. Da ngay ñëw ma fajal la ko.
Waa, est-ce que du rab yi?
Amaguma.
Non, yow da ngaa duggagul sax bay génn yow.
Il faut nga ñëw ma fajal la ko.
Am naa soxna nag de.
Wuy fi, wuy
Waaw, non, yow yaa ne amoo soxna.
Kan ci?
leen fi, wuy leen fi.
Loolu nga wax léegi.
Non, non, père kii père nga baal ma ci wax ji.
Xuloo bi. Moom non, waaw, daf ne déggoo ko moo tax xaaral ma may la.
Non, waxal ak moom, waxal
Man bokkuma ak ñi jàpp ne
Non, waxul ak yow de, moom
non, garaawul, waxal ak moom.
ma ñaan la. Xam nga lu ma lay ñaan mooy
lay waxal.
Waaw.
man boo gisee may jël ay ayib di ko xëpp sama kaw, bokkuma ak ñiy toog setal seen bopp.
Waaw.
Réew mii ku fi bëgg a dund, jëlal lu bon lépp xëpp ko sa kaw.
Waaw. Waaw. Lu tax?
Ndax bisa ngi ñëw da ngay def lu baax ñu xëpp la lu bon.
Non, gëwuma loolu ngay wax. Loolu ngay wax dafa yomb trop boy.
Aïcha Jee.
Kii fu mu dëkk?
Donc li ngay wax
Tëngéej.
dafa yomb.
Dëkkul Saalum de moom.
Père kay nag wax dëgg Yàlla dëkkoo
Man jalañ laa juddoo.
njalañ.
Jalañ fan la nekk?
Xamul ah yow ko ñaa xamul Saalum yow.
Maa ngi dee.
Ñaari saalum saalum lañ.
Waaw.
Ah, Jalañ ci Saalum.
Ah waaw la
Ah, foofu de xaw ma ko.
man de wax dëgg Yàlla.
Dinaa la wax dinaa la wax li père doon wax de.
Sëñ Mara, bàyyi Prospère mu wax.
Man waa yàllay bukki laa de booy, du ma njoowaan tef de. Bu dee Saalum Saalum goo nga xam li may wax.
Ndeysaan, sam papa ji.
Man waa yàllay bukki laa, du ma njoowaanu tef.
Namm naa ko de.
Wax kay luy loolu aha
Ah, luy loolu? Kan?
Père.
Yow nu ma fiy
dinaa la ko tekkil après.
Waa, tekkil ma ko léegi rek.
toogee ngay namm père Sophia, doo bàyyi li ngay def yow it.
Comme junj nga ma ko nii.
Waa yàllay bukki tef du ci njoowaanu.
Ah.
Loolu mooy lan?
Xanaa du ko Saalum booy.
An kay Saalum da dëkk.
Xam nga tef.
Déedéet, xaw ma tef de.
Ah waaw, kon loo xam sama rek.
Tef mooy bëy bu ndaw.
Waaw, kon loo xam wala yow yaa koy xamaloo ko yow.
Waaw, ba doo ma ko waxee rek ma xam ko.
Moom xam na lépp tey da dul nangoo xam. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax da dul nangoo xam?
Donc
Sénégal il faut ñuy génne li ñuy dund di ko teg te bàyyi foo tib yi.
Waaw, loolu de baaxul moom.
mais li nga dund mën na bañ a baax.
Mais d'accord, man ba tey man néew ma li ma nekk moo baax. Mais sama gis-gis la, sama objectif la, moom laay dund.
Waaw, moom d'accord nañ ci loolu.
Moo tax ma ne bu ma kenn conseil loolu laay dund.
D'accord nañ ci loolu moo tax d'accord nañ ci loolu parce que effectivement thème bi sax du loolu.
Jéy Aïcha.
Ah kay.
Man damay dellu ci ok parce que foofu laay concentré wu man.
Goro. Ay ñu ñëw.
Dama wax encore une fois. Waa ji dugg sànq sax wax na ko. Sénégal mënoo fee sëy te doo fi sóoraale ay goro. Oui, d'accord naa ci loolu. Waaye sikk bi du ci kay sëy si rek. Wax nga ko sànq sa bi introduction. Nit sëy si na bëgg a ñëw sëy te Yàlla tax am goro bu doy waar boo xam ne sax mun xamul fu mu yekkee nakam. Loolu du fi dëñ. Yaa wax sànq dañuy wax si dëgg te Yàlla tax.
Dëgg la, dëgg la.
Bari na sëy yuy kalang-langi doo ca dégg mukk ne goro bu góor baa ko mayul jàmm.
Wallaay.
Mbir mi nag ñaar la, benn lam du yëngatu. Dëgg moo neex Yàlla. Parce que effectivement wax naa la ko sànq sama introduction. Boo jàppee ne loolu te loolu sax affaire jigéen la, affaire yëg-yëg la. Li ma daj ci sama ëmb ba jur jëkkër ji, kii ñu muur mu sëy si moom la ndeyam daj ci moom ba ñu muur ko mu sëy si. Parce que dañuy wax souvent ne ku musul jur doo yërëm. Loolu la ñu faral di wax. Waaw, kon nooy juree ba pare te yërëmoo? Te mu leer na yow li nga daj ci kaw taabal loolu la moom nii ndeyam daj ci kaw taabal ba ñu muur mu ñëw. Nee naa la li nga gis sa goro bu jigéen ba mënoo koo muñal lu toll tafar ay ni sa caat mi ci kër gi moo ko gën a sikk fuuf te yaa ngi koy muñal ndax yaa ko jur, yaa ngi koy nëbbal.
Di ko nëbbal, dëgg la.
Doom ak goro bokkuñu.
Waaw, non, dooma goro bokkuñu moo tax nga fekk si ma ci li ma waxoon sànq. Encore je dis et je le répète.
Am na ñoo sax duñ muñal seen doom dara.
Non, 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 néew na ci, néew na ci.
Am na de.
Loo sikkal sa goro, loo sikkal sa goro, parce que loo takkoy woon yow sa doom bu jigéen, sa doom bu góor takk indi la nga ko sikkee yow sa doom bi sa wet moo ko gën a sikk foofu te tàggali ko ak moom, daloo ci kawam, génne ko kër gi
Kuy jur doom sànni ko kay, wala nga jur doom génne ko.
Sa doom la.
ndax yaa ko ëmb.
Sa doom la.
Waaw, yaa ngi doog, voilà, très bien. Kon yow tontu nga thème bi.
Kuy sëyi nga jooy ba lang, xam nga li ngay jooy.
Sa doom la.
Kon yow tontu nga thème bi. Liñ ko juru tax nga nëbbal ko, liñ ko juru la tax nga nëbbaloo ko.
Waaw.
Yow it di la kee jurut moo tax mënoo koo muñal.
Waaw, maa ngi Maa ngi ñëw.
Yow goro bu jigéen bi.
Dama ne dama samay wax man damay bëgg mu leer.
Goro yi, xale yu jigéen ñi sax waruñ amul lu ñuy muñ.
Ah.
Ñoom xale yu jigéen ñi ci boppam.
Lu tax?
Bu ñëwee fekk seen goro yi.
Waaw.
Dañoo war a toog tarbiyewu.
Mooy muñ.
Am ay, xam nga muñ mooy lu metti, xam nga muñ.
Tarbiyu ak muñ a ànd.
Non, muñ àggaguñ fa.
Si.
Kër yëpp a neex fi mu ne.
Tarbiyu ak muñ a ànd.
Non père, yow xam nga man li ma jàpp fi mu ne, gis nga xale yu jigéen ñi bu fekkee dëgg la ñuy teg ci dëgg la ñuy teg.
Non, tarbiyu laa wax. Mën ngaa tarbiyu te muñoo.
Xam nga tarbiya, xam nga muñ mooy ku mel ni luy dund lu metti ñu naan ko muñal.
Tarbiyu lan la?
Bokku tarbiya.
Tarbiyu lan la?
Tarbiya xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Nga ñëw jaayanteeg sa borom.
Waaw.
Na sama jëkkër ji.
Waaw.
Xam nga muñ fa ñuy muñe mooy.
Waaw.
Muy taw.
Waaw.
Ndox mi toog.
Foofu la sa xam-xam yam ci muñ.
Xaaral ma wax la rek, damay ñëw ci sart yoo xam ne mooy sart muñ.
Waaw.
Nga tàmbalee dund lu metti ci biir sëy bi.
Waaw.
Mais sëy boo xam ne hamburger la.
Waaw.
Laal sa clim.
Waaw.
Wala nga laal ventilo.
Waaw.
Xëy sa jëkkër na la nii nga tàppaas ko xuloo, ñu naan la muñal, looy muñ?
Tappaas lan ka?
Xuloo.
Lan mooy tappaas?
Yow ñëw.
Dama ne.
Xam Père.
Dama ne.
Waxal xale yu jigéen yi dëgg.
Dama ne. Non, déglul maa ngi ñëw.
Nañ dem toog te sëy.
Déglul maa ngi ñëw.
Goro yi seen yoon nekkatul ci sëy yi.
Déglul maa ngi ñëw de, non, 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 non.
Def ci jigéen ay millions toog nga naan sa goro tapas, boo bëggee dem dem.
Il faut être conséquent.
Boo bëggee dem dem.
Aja sëñ Mara, nañu déglu Prosper mu daaneel parce que émission bi jeex na.
C'est-à-dire, il faut être conséquent. Dama wax ne Dama wax ne encore une fois, la xol bi nga am yow ba mënoo muñal goro. Yaa ngi ak sa doom, wax ko sànq, gu ko gën a sikk fuuf, li ko jur tax nga muñal ko. Kon loolu d'accord nga ak loolu ak man. Donc très bien, foofu laa waxee man, loolu mooy sirru émission bi.
Dëgg la.
Tu comprends ce que je veux dire?
Comprendre naa.
Parce que tout simplement, d'accord naa leen lii kat ma la muñalul, gisuloo kenn ku ma jur ku ko sañ sama biir kër. Loolu mën naa ko d'accord, dama koy defanteeg yow nag, parce que sama doom man, sama njaboot man, ñi nga gis samay doom yu jigéen, amul kenn ku si sañ a xëy suba def nangam, amul kenn ku ci gëy sëy tam te defaluma nangam. Loolu mën naa ko d'accord. Su boobaa ma fexe man fi may teg samay doom, ma fexe nga taxaw ci martaba boobu mu war ne maa leen boole jur, yéen laa yemale.
Dëgg la de.
Mën naa d'accord.
Nangu naa foofu.
Exactement.
Nangu naa foofu.
Yaa ngi may doog comprendre.
Maa ngi doog a nangu foofu.
Exactement.
Foofu moom dama naan la très bien.
Parce que man li ma wérte woon mooy.
Jox na cër bi.
Li ma wérte woon mooy, comme man du ma sa bëkk néeg. Balaa émission bi tas nga d'accord ak man.
Ayca, émission bi nag tas na tasar parce que temps bi jeex na.
Père man lay waxal quoi.
D'accord naa ci li mu wax te lu am solo la wax. Ci côté boobu.
Pare na. Non, dafa am lu ma doon signaler rek, wax naa ko sànq ci suuf, dama ne ñas dangay faje may faje ñan ji xam-xam la woon, dafa am lu ma la gisal nag.
Ah bon?
Même Omar, Cheikh Omar Talla sax gis na ko moom tamit.
Ah, Cheikh Omar.
Xam nga côté jigéen yi.
Daa xam dara bay
waxee maanaam côté jigéen yi dañuy wax waxu maanaam farul rab daal, àndandoo rab. Côté góor yi day am. Léegi foog daal bu émission bi jeexee nga ñëw ma defal la consultation.
Ah, jar na ko.
Baax na nag.
Ndax damaa jàpp ne ñooñu sax mooy dàq xale yeeg yooyu. Ñoo leen di fii rek.
Loolu Cheikh Omar moo ma yónni tamit Cheikh Omar Talla.
Mais daal
Tonta bu jéemee faj Mara ba rabu Maraay topp ko moom. Moo xam ne mi ngi nii mënul takk ba léegi mi ngi toog. Bu réglé wu baax na. Moo sonn.